Nee na Kalidou Yàlla duma Yàlla, waaye mag yàgg na ak Yàlla te man duma xale. Nguur gi ku ko gis, seen lambaatu beeg seen tambaambaalu beeg seen ñàkk solution bi, xam nga ni Sénégalais yi yéene wuñ seen bopp toroxtànge. Ñu ñam benn affaire, gis affaire boobu neexut, ñu continuer di ko lekk. Yow sa bopp xam nga loolu. Yow sa bopp xam nga ni bu la joxoon boolu ceeb, balaa ñu lay jox boolu ceeb bi, ñu togg ko, nekk si waañ bi di rey seen bopp, di këcc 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 këcc, nga toog si saal bi rek naan añ bi, añ bi, añ bi, nga ñëw ñu yeqal la ko, nga ñam ñaari kuddu, neexut, doo toog foofu di ñam ñett kuddu, ñeent kuddu, juróomi kuddu. Loo xiif xiif xiif, da nga ne baax na, marhaban, macha Allah, baax na, doy na. Nga wuti ji ndox, après wuti ji cere ak soow, daal di feccali. Yow sa bopp xam nga ne nguur gii, bu nu amoon sëriñ bu gën a fort ci monde bi, mënuñu waxaat askanu Sénégal luy dugaat seen biir nopp. Bëgg nañu, sincèrement parler nag, c'est des patriotes, te patriote mooy bëgg sa réew. Loolu moo nekkoon seen slogan, loolu mooy nekkoon seen style. Am nañu yéene, mais dañoo mënut. Am nañu yéene bi nag, wax dëgg fa Yàlla, ñoom bu nu sañoon Sénégal gi ñëppay dund ajana, mais xamuñu fu ñuy jaar pour Sénégalais dund ajana. C'est ça le problème. Bëgg nañ de, wax dëgg fa Yàlla, parce que ba ñuy naan Sénégalais yi sonn nañu, xiif nañu, ndaw ñi amuñu liggéey, dëkk bi amul sécurité, c'était juste bu nu toogoon ñu dimbali Sénégalais yi, mais mënuñu. Ku mënul nag bawoo lu yàqu yow. Comme mënuñu nanu bax. Déggoo ma de. Xam nga bu doon sax dañoo am intention jéem pour mën, nga ne ñu ngi góor-góorlu pour mën, mais ñii gisoo ñu góorgóorlu benn côté. Wax mbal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 a, def nañu remaniement. Gouvernement bu bees bii ñu teg, Sénégalais yi bari ñu ngi ci biir Sénégal, xamuñu ñan ñooy gouvernement bu bees bi, kan ak kan, kan moo remplacé kan ak kan moo dem ak ku demul, ndax Sénégalais yi ni ñu découragé ci nguur gi. Est-ce que xam nga loolu? Sénégalais mënuñu la wax ministre de l'Intérieur bu bees bi mooy kan. Gis nga ko, def nañu remaniement, mais gis nga amul buzz, amul dara, kenn waxtaane wu ko, kenn, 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 parce que équipe bu baax bu ñu yoroon, ñooñu la ñu déparé woon. Xam nga ni du ñu yor poulain yu baax di leen teg si touche bi. Waa sëgëm départ bi, ñooñu ñoo incompétent. Ñii toog si touche bi, bu ñëwee duñ fa def dara. Xam ngeen loolu yéen seen bopp. Xam ngeen ne équipe nationale buy dem football yi, du ñu jël benn Sadio Mané di ko def touche. Dañ koy dugal ba temps bi des 3 minutes, ñu daal di koy génnee, daal di dugal ku yaakaar mooy remplacer Sadio Mané. Kon Ousmane Sonko ak Diomaye, ba ñu ñëwee toog, dañoo jël si gars yi ñu yaakaaru ne dëgg ñi ñooy staff bu baax bi, que bu ñu toogee Sénégal gi day daal di gundaandaat, Sénégalais yëpp naan alhamdulilahi rabbil alamin. Mais ñii dem nañu presque 2 ans, Sonko naan ana ministre mi, lu ñu liggéey, ana directeur yi, président bi jommi moom it. Nee naa la Tourel, Tourel demaguñu si quincaillerie jënd Tourel dajji ko. RTS, Pape Alé Niang, nga xam ne loolu taxoon ñu fal ko RTS pour Sonko ak Diomaye bu ñu demoon di investir fenn, ñu ñëw micro RTS, caméra yi wone. RTS fan la wonee gum rek ne président bi teg na pose première pierre? Amul. Même chantier yi président Macky Sall teg jamono ji, ñoom dañoo am problème pour peinture ko. Pont yu bari amul peinture. Te goma de chantier yi nga xam ne président Macky Sall jeexaloon na ko, finir na ko, ñu waroon ñëw dagg bande bi rek ne waa macha Allah. Instant bi mënuñu jënd banderole pour dem inaugurer. Ku mënut a inaugurer nag, mënul teg pose première pierre. C'est-à-dire nag bëgg nañu nag, sincèrement parler, mais mënuñu. Yàlla deful si ñoom xam-xam buy war a tax ñuy mën, parce que seen xel yi ñoo nënëx. Xam nga premier ministre boo ko déggee, même ba muy wax épargne, dégluwaat leen vidéo bi, waxul épargne. Seen communication yi rek mënuñu communication bu jub. Bu ñëwee anglais dañuy daan, français bu jub mënuñu ko en tant que état. Kii ñu def tey ministre de la Justice, mooy ministre des Affaires étrangères bi demoon gën a toroxal ministre des Affaires étrangères Sénégal. Français bu baax mënu ko. Chez nous, on achète du pain, on mange du pain, on mange du raqal yu kenn xamut ba ñëpp diñ tooñ. Xam nga lu tax ñu def ko ministre de la Justice? Parce que Sonko kontaanagul, Sonko kontaanul, ñu ñëw di ko def loo benn sale boulot. Loolu moo tax ñu andi ko, parce que moom si boppam rancune la. Ministre de la Justice bu bees bi, Bu ñu demee ba jël tey avocat Ousmane Sonko ne ministre de l'Intérieur, parce que ñu ngi koy jox ndàmpaayam, parce que si dossier Adji Sarr ba, avocat bi Bamba Cissé xaw ma lan daf si taxawoon Sonko. Xam nga ni ay ministre de l'Intérieur da nga ko waroon jël tey ci biir police. Y a des généraux foofu wala des capitaines wala des colonels de la police yu maîtriser la police, nga ñëw jag leen intérieur. Waaye jëli ji benn avocat, avocat lu mu xam ci affaire sécurité Sénégal ak leneen ak leneen? C'est parce que kooku dafa défendre woon Sonko. Ñuy fay nag naar bi xoromam fayantoo fi am. Kenn biis da doon téye micro di wéy, ñu jox. Nit Dof da doon wéy, ñu jox. Loolu fa am. Baara Ndiaye doon toog Walfadjri di yàq der di fen, ñu jox. Jëluñu ay nit yu compétent. L'homme qu'il faut à la place qu'il faut amul. C'est juste ça. Sëñ Pape nag, ma bàyyi la nga siif. Moodu yi seen yaram dina daw, ñu ñëw wàllu Sénégal. Touba ngi noonu. Touba ndox mi gis ngeen ba léegi mënu fa jóge, ndeysaan. Est-ce que Antoine Diome était compétent? Ba xamoon ne Antoine Diome, s'il était compétent ou pas, parce que jàpp na ay nitu Pastef te ci kaso bi, moo tax nga ne dafa incompétent. Yéen wéru leen. Sëñ Pape, fare nga boros. Yow Kali, ripaas ngay wër. Bu ma doon wër ripaas, damay ñëw bokk ci Pastef. Daa di ñëw taf fii Sonko naan ku sell kee ngi nii. Après dof yi ngeen doon, ngeen toog fii di ma wéef. Soxlawu ma ko. Kon yéen wéru leen.
Kali.
Waaw.
Xam nga problème bi, du Ousmane Sonko, du Jomaay. Problème bi lenn la. Gis nga, ñoom dañoo foogoon ni Sénégal dëkk bu neex a defar la. Xam nga, nguur boo ci toogagul da ngay foog ne boo toogee day yomb. Sénégal du réew moo xam ne dañ koy defar ci un an wala 2, 5 ans wala 10 ans. Sénégal pour mu baax foog ñu defar ko ci presque 50 ans wala 100 ans. Gis nga ni tubaab yi def ay 100 ans ñu liggéey bàyyil fi seen sëti. Tey jaloore bi tubaab yi toog nii, bànneex bi tubaab yi toog ba ñun ñiy fay ay paas di dem, seen maam yi ñoo ko liggéey ay 500 années la ko seen maam yi liggéey bàyyil ko fi sëti. Donc Sénégal noonu la. Sénégal pour mu baax, sénégalais yi fa nekk jamono bii ñoom ñoo war a sacrifier seen vie, bañ a bëgg dara, defar pour seen sëti bu ñu ñëwee fekk fi dara. Sénégal noonu la. Dëkk boo gis mu baax, sëti ñoom ñooy defar, maam yi ñooy defar. Tey pour ñu bëgg Sénégal baax, du gouvernement bi moo koy defar. Sénégalais yi ci boppam ñooy sacrifier seen vie, joxe seen bakkan, defar loo xam ne nii seen sët yi juddu ñooy ñëw fekk fi loo xam ne seen maam yi def nañ ko fi. Ñun tardement gi ñu tardé, problème yi nga gis Sénégal yëpp, maam yi fi nekkoon ñoo sacrifié wul dara, ñoom ñoo sóoraalewul woon seeni sët, moo tax sët yi ñëw fekk ñu fi dara. Tubaab yi dañoo ñëw fekk seen maam yi defar ba pare ba ko fi. Li fi seen maam yi fexe defar ba pare ba ko fi, moo tax ñoom dañ leen puus, te ku ñu puus nag da ngay yomba dem. Comprendre nga? Mais problème bi du Ousmane Sonko. Man moom gëm naa ne Sonko ak Jomaay ba ñuy jël réew mi amoon nañu yéene, ba tey sax am nañu yéene defar Sénégal. Mais problème bi mooy Sénégal mooy dëkk boo xam ne neexut a defar, parce que Sénégal boo koy defar, benn foog nga éduquer Sénégalais yi pour dëkk bi baax. Foog nga defar li gën a importance muy éducation. Réew mënut a baax mukk te amul éducation. Tubaab yi
Waaw, sëñ Pape, sëñ Pape, dogguma la foofu, maa ngi pare si wax ci. Ñii toog nii mën nañu éduquer kenn? Ñii toog nii ñoo gën a réew kuy réew.
Moom laay waxee.
Non, dama ne Ñii toog nii, état bi toog, Pape Alé Niang ku ko gënoon a insolent ba mu nekk opposition dafa am.
wax fi mu nekk nii.
Ousmane Sonko ku ko gënoon a insolent dafa am. Waa ñu insolent ba pare, kan lañ fi mën a yar? Pape Alé Niang mënul yar benn sénégalais. Sonko mënul yar benn sénégalais. Ousmane Tounkara mënul jox conseil benn sénégalais, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Wax dëgg fa Yàlla, ñii moom tuuti nañu pour moo tax bu ñu toogee fi naan réseaux sociaux yi dañ koy defaraat, réseaux sociaux yi dañ koy xoolaat. Ma ne da ngeen fontoo nit ñi, da ngeen yab nit ñi sax.
Léegi léegi fi may waxee
ñii moom ñëpp wax réseaux sociaux ba mu des ñoom. Pare naa si nag, maa ngi bàyyi nga daanal, man ma ñëw tëddi. Bu la neexee ngay gali laay ba suba si ngoon.
Léegi man ba tey waxuma affaire ñoom. Dama ne Sénégal pour ñu defar ko, foog ñu éduquer sénégalais yi, parce que éducation bi mooy du question que ñu yar leen ci affaire réewande, waaye ñu yar leen ci éducation de base, mooy xamal leen àddina, jàngal leen. Parce que sooy xool Sénégal, 80% bi yëpp ay illettrés lañ, jànguñu, xamuñu. Ñii dañuy juddu rek, ëllëg ñu yóbbu leen école pour ñu jàngi, dañ leen di tegal palaatu mango wala ñu tegal leen palaatu socc wala ñu jox leen ay mandarine ñuy wër di ko jaayi.
Donc foofu lañ leen war a jàngal ñu xam lan mooy àddina, xam éducation de base, xam COP, xam maame, voici maame, notre corps comprend trois parties, les membres supérieurs, inférieurs, éducation de base. Ñu yar leen, def ci ñoom xam-xam ba ñu xam ne nii nit da ngay am comportement bu baax. Comprendre nga? Parce que xamuñu. Léegi ñaareel bi, soo ñëwee nga wàññil ñi nga xam ne amuñu doole, ñu wàññi seen njur mi. Aha, foofu la nag. Gis nga Chinois yi, ba ñu pauvre, ñu dóor leen ay moom ay bombe ma Nagasaki. Chinois yi, ba Mao ñëwee, Mao dafa xool gis ni dëkk bi Chinois yi bari nañ, mat nañ 1 milliard, amuñu lu ñu lekk, nit ñaa ngi dee. Mao dafa ñëw ne leen dañuy defar dëkk bi. Ñu ne nuñ koy defaree? Ñu ne yéen Chinois yi da ngeen dof, bëgg ay yofi dof te amu leen éducation, dañ leen di yar. Ñu jël Chinois yi yar leen benn ba ñu yaru, ñu ne leen nag jug leen ngeen dem liggéey ji. Bi ñu demee liggéey ji, ñu ne lan la ñuy liggéey? Ñu ne leen tëdd beeg lekk geeg naan gi dafa doy, dem leen ngeen dem liggéey ji. Ñu ne fii dëkk bi amul liggéey. Ñu ne leen waaye am ngeen naaj te am ngeen ndox te am ngeen àll, nañ leen dem bay ji. Ca la Chinois yi dem di bay ceeb. Bi ñu bayee ceeb, ku ñu jox ceeb, ku wàcc ñu jox la saaku ceeb benn fan nga lekk ko ak sa famille. Ñu xool ne yéen da ngeen bari, bu subaa ngeen ñëwaat. Ñu ne leen hey, wàññi leen seen doom yu bari yi. Yéen mënu leen nekk ay pauvre, amu leen ba pare. Benn saaku ceeb nit di ko lekk ci weer, yéen ngeen lekk ko ci benn fan, da ngeen di wàññi doom yi. Ñu ne ñun ay neuf la ñuy jur wala 15. Ñu ne leen loolu du juru nit, nit du jur 15, du jur neuf. Nit benn nga war a am wala ñaar. Maawo ne leen loolu ngeen di def, ñu ne duñ ko def. Maawo xëy taxaw. Yéen ngën ying zing yeng zing yin jigi min zinga yin ciga ina sigi min cigi min jur yinin cigin 15, win cigin neuf, win cigin kaso. Wasa ngën yin jing ak minin cing yin nga mo singa yin cigin ñi miña ñi nga sigin min jur min ciga min benn min cigin ñaar kayitu juddu. Taxaw la def, àddina bépp taxaw, mu woote 4 avril ne leen yéen sama waa dëkk, dañuy defar dëkk bi. Képp ku fi jur 15 wala nga jur neuf, sa doom du am kayitu juddu, te boo continuer di jur kaso nga jëm. Siifaat ne leen sama waa dëkk, képp ku fi jur ñaar wala benn, sa doom dina am kayitu juddu, te yow dëkk bi dinañ la jox foo dëkk, ba pare di nga toppatoo sa soxla. Chinois yi nga xam ne dañoo bëgg jur ba mel ni Sénégalais yi taxaw, wi ñaa ñi mi ci ñi mi ci mi ci min 15, min 15 doom, mi ñi mi ci ya mi ci mi ci min ci min 19 doom, min cigine ini mi ci maawo min cigine min 25 doom, min ciga ini min ciga. Taxaw di ko tëggal biir si naan ko Maawo dang ñoo yeb, dictateur bi nga doon, ñun dañuy yokk suñu xeet, xeetu suñu yonant yi, xeetu budaa yi. Bu ëllëgee yombal xiyaam, budaa yi dañuy tiitaroo suñu xeet yi, dañoo war a am doom, doom yi dañuy judd waaye Yàlla moo leen yor, doom yi dañuy judd waaye budaa yi dinañ leen dundal. Wi ne mi ciya ini mi ciga mi nii. Maawo fas kanamam rek, xëy bàyyi ba ñu wax ba daaneel population ba, Maawo taxaw xëy génnaat yëga min cinga ina min cinga in cinga ina min cinga ina min cing 15 ans prison. Yéena min cinga ina min cing in cing in cinga ina min cing, dañuy nangu sa kayitu kër. Yéena min cinga in cinga in cinga ñi ñi cing, da ngay def travaux forcés. Yéena min cinga in cing ay sini mi ñu cinga, sa doom du am kayit. Te Maawo mooy biir ba ca benn baat ba su waxee ren bala muy waxati déwén. Maawo wax la muy wax ba pare, Chinois yi foog ne day caaxaan. Chinois yi continuer di jur. Ku jur benn doom mu jox la kayit, ku jur ñaari doom mu jox la kayit, boo amee ñetti doom mu ne doom ji du am kayit. Xale bi bu feebaree kenn du ko faj, xale bi du jàng école, xale bi du def dara. Xale bi nekk nag enfant né mort. Bi Chinois yi demee ba xam ne président bi jaaxle na, ñuy dem ay Nord Corée di wuti ay kayitu doom, di dem ay Japon di wutal seen doomi kayit. Dëkk bu ñu dem ñu xool leen ak seen bëtu sew yi, ñu ne leen duñ leen jox kayit. Xam nga lu ñu def? Ñu toog nag daan ne ah, président bi lim ñu digal baax na. Ñoom Chinois yépp Tëj seen biir yi, bàyyi jur gi, commencé nag di liggéey. Loolu leen Mao def, ñu taxaw naan ko dictateur nga, mu taxaw ne leen dicté wu ma leen, dama leen bëggal jàmm. Tey Chine moo nekk deuxième pays puissant du monde, mook Amérique ñoo koy jongante. Yàlla bi mu xoolee ba xam ne Chinois yi, Mao mii lim leen di def loolu baax la, Yàlla daf leen wàcceel barke, ubbi seen xel yi, def ci xam-xam. Parce que boo tàmmee di jur, population bu baree, kër gi bari ay nit, mbaboor mi bari, xale yi duñu am pii, duñu am paix, duñu am jàmm, duñu am concentration ba mën a am intelligent. Chinois yi bi ñu wàññee jur gi, kër yi di am par ñaari xale, xale yi duñu xeex, xale yi dañuy lekk, dañuy naan, di tëdd fu baax. Ci la xel mi ñëw nag. Chinois yi looy defar ci àdduna, boo ko yóbbul Chinois duñ la ko defaral. Téléphone yi Chine lañ koy defare, oto yi Chine lañ koy defare, télé yi Chine lañ koy defare, loo gis ñu koy defar rek made au Chine. Loolu nag la ñu war a def biir Sénégal. Population, mesdames et messieurs, bonjour et bonsoir. À partir de l'année prochaine, vous avez déjà fait des enfants. Ku ci nekk am na 15 doom, 19 doom, ñooñu rëcc nañ ba pare. Waaye à 2026, képp ku fi amati lu mat juróomi doom, sa doom du am këyit ba pare. Yow baay bi nga xam ne yaay jur rek, kaso nga jëm. Te buñ la tëjee kaso, dañ lay def travaux forcés. Yaay ji génn daan ne laay laay la laa, sama jëw, sama wujj wi am na. Ñu ne ko yow mi nga xam ne yaay yaay ji, yow camp pénal nga jëm. Bu ñu tëjee ñetti meer ndax jur gu bari, tëj ñaari paa, juróomi paa ndax jur gu bari, jël xale yi jox ñu leen këyit, suñu xiifee duñu lekk, suñu maree duñu naan. Xola banlieue bi bàyyi jur, banlieue bi ñëppay arrêté jur mi. Su ko defee nag, xale yi nga xam ne jot nañoo judd, 15 xale yi nga xam ne jur nañ leen ak 20 xale yi ak 25 xale yi nga xam ne ñooy nekk ci banlieue yi di taxawaaloo, di xaar mbër mi génn ñu dem supporter ji ko, di xaar nawetaan jot ñu dem stade fecc ji, di xaar cant yi jot ñu fanaanee sikkar ba bër set, di xaar gàmmu yeeg màggal yeeg open press yeeg tànni béer yeeg mbappat yeeg làng yi, te jëriñu seen bopp dara. Ñooñu ñu jël leen yóbbu leen ba ci àllum Cees bi, ginnaaw Cees, jox leen ay ileer ne leen bay leen. Léegi nag suñ leen bayloowee, taxawaalo gi ñuy taxawaalo ci open press yeeg làmb yeeg yëfi ñàkk fayda yooyu te du leen jëriñ dara, suñu bayee nga gis nag Afrique gépp di ñëw di jënd see ceeb Sénégal. Chinois yi li leen may seen teraanga gi mooy ceeb. Chinois ci ceeb la ñu riise. Bokar Samba Dieye moo daan dem Chine di jënd ceeb yi di ko def ci ay bateau. Àddina bi, Philippines, ñëpp di dem Chine di jënd ceeb. Ceeb yooyu nag ci lañ commencé di développer, di jënd ay pétrole, di jënd ay gaz. Bu ñu jaayee ceeb, jël xaalis bi jëndee ko pétrole ak gaz, ba seen dëkk bi tey mi ngi mel ni talaatay ndeer. Mais ñun taluñu loolu. Jur gi moom buñ ko wàññee, parce que pauvre plus pauvre égale pauvre. Néeg bu dara nekkul, boo fa defee dara doo fa am dara. Mënoo imaginer yow sa maam juddub ñàkk, jur sa yaay, sa yaay ñàkk, jur sa papa, sa papa ñàkk, nga juddu te yoruloo dara. Ñu jur la bàyyi la fi nga nekk coona. Te Kaliphone, nañ waxante dëgg, xale yi nekk ci mbedd yi xiif, duñu lekk, duñu naan, duñu def dara. Yow yaa ngi dëkk sa kër, yaa ngi gis sa maam amul sax benn pattu jaaro baaraamu or, wiis ya mu takk 10 dërëm lay jar, xartum bi mu sol mu leer la ni meer bi dund na ba toll ni mu toll, musul am risaas. Nekk ci réew màgg fa ba am 80 ans, boo musóoroo benn musóor moom ngay sol 100 at. Paa bi benn xaftaan la yor, dañ koy fëgg di ko kii, ñaari xaftaan lay awante. Mais nañ waxante dëgg, loolu nag la réew di développé. Tubaab yi seen secret du dara, dañoo arrêté wàññi seen jur, te pourtant tubaab ñoo leen gën a mën a tëddante. Tubaab tëddante bu neex lay tëddante. Yéen africain xamu leen tëddante bu yéen tëddante sauvage ngeen di tëddante. Góoru africain bu tiim jigéenu africain di ko tëdde, bu paree ay xeraw lay jël di ko dàmp ci taat yeeg karité ndax metti. Parce que tëddante métit ngeen di tëddante, da ngeen di gaañ seen jigéen ñi, du ngeen leen jox plaisir. Yéen bu leen jigéen nee maccal sama ween sax, ëllëg ngeen macc ko nàmp ko, da ngeen koy yëg.
Seen bëñ yi ngeen ko yéyee. Di nga tiim sa jabar di màcc ween yi di ko yéey. Xoola bu ngeen paree 3 fan, ndaw si bu laalee ci su ween yi day mel ni courant lañ koy maas ndax metti. Xamu leen màcc ween, yéey ween ngeen xam. Jigéen doo ñëw rek song ko, jël sa Ablaye Njaay bi dugal ko ci. Da ngay ñëw di ko ci yootal ndànk, di foo ak moom, hormone yi di jóg, ngay mar yaram bi, hormone biy jóg, ngay mar nopp bi, hormone biy jóg, ngay mar baat bi, hormone biy jóg, ngay sex baaraamu tànk yi, siditi di ubbeeku, lépp di ubbeeku ba lâché. Nga xam ne boo ko ciy teg day yolam, day dem ndànk. Yéen nag fóonu leen, raayu leen, maru leen, sexu leen fenn. Da ngeen bu ñoxor njaay nee bërët jàkkaarloo bëtu gaynde gi rek ngeen bës ko ci pëccax. Su ko defee ndaw si ne wuy, ngeen foog ne yuuxu bànneex la, fekk yéen a ngi koy gaañ te da ngeen soxor. Boole keeg seen doole ji gërëbëj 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 gërëbëj. Moo tax léegi xale yu jigéeni Sénégal yëpp a dërkiis parce que tëdd bu metti bi. Loogu nag, loolu coono boobu ñu ciy jëlee, métit moom mu ñu ci jëlee. Am na jigéen ñoo xam ne boo leen di tëddee tànk gaañu leen du neex ci ñoom parce que dañoo tàmm gaañ-gaañ bi. Xale yi jigéen yi, yéen a ma gën a xam li ma leen di wax. Caga ji, yéen a ngi may déglu, bandi yi ngeen doon. Am na ñoo xam ne boo leen di tëddee tànk mettiwul wala gaañu leen duñu kontaan. Commentaire leen. Tànk gaañuñu leen duñu kontaan. Dëgg wala du dëgg? Yéen xale yi jigéen yi, yéen laay waxal. Ki lay tëddee tànk yow yëgoo mitit mitit ci sa biir, tànk gaañu la yow ki ngay tëddee gaañu la, amul foo xam ne da koy laal muy metti mettit boobu, yow moom ngay bànneexoo parce que da nga tàmm mettit mettit. Su dee tubaab nag, ñoom dañu lay fowe di la kontaan loo ba bu ñu yéegee ci sa kaw dinañ la tëddee ba nga wàcc te doo sentir ni góor dugal na dara ci sa biir taat yi. Sëgëm tubaab nag ñoom ñoo xam valeuru tëddante, xam naka la ñuy tëddantee, xam lin mooy tëddante. Ñoom tubaab yi ci boppam ñoom ñu ngi tëddante ndànk-ndànk, di jur par ñaar, di jur par ñett. Tubaab lu mu bari bari ñett. Tubaab bu am mentalité africain sax ñeenti doom lay am. Tubaab du romb ñeenti doom. Waaye tubaab normal dëgg-dëgg, tubaab ñaari doom, bu baree ñett, ñaar ñu góor, benn bu jigéen. Doomi juddu am barke, mu mën leen toppatoo. Waaye yow amoo dara, sa dëkk amul dara, liggéeyoo, xëyoo, gontuwoo, lekkoo, naanoo, maas pa bois pa, amoo salaire bu baax, amoo loo dunde, yaa ngi yor benn néeg. Néeg bi bu guddi gi jotee sa doom yi nga jot a am yaa ngi leen di lal ay sër, éponge bu baax sax amuñu ko, sër la ñuy tëdd. Bu ñu tëddee ci sër ñuy bërëngu, bu ñu tëddee ci sër ñiy dem gauche, ñiy dem droite, léeg-léeg am ku tudd ci ñu ku bërëngu ba dugg ci suuf randal gi, ñii dugg ci ginnaaw ndaa yi, ñii dugg ci ginnaaw buntu yi. Léegi yow loolu amoo ko ba pare yaa ngi jur di jur di jur di jur. Moo tax da ngay jur, naka ngay juree 15 doom bëgg a bëgg njoo ñëpp? Naka ngay juree 15 doom bëgg a toppandoo we, bëgg a toppatoo wee ñëpp? 15 doom nga bëgg ñoom ñëpp nga toppatoo leen, ku ci nekk lekk bu suur, naan ba màndi, tegu ci yoon, nga def ci moom éducation, dugal ko école, di ko jox muy lekk, di ko jox muy naan. C'est pas loolu yombul. Benn nit sax pour nga gérer ko dafa metti, asamala 15. Léegi yow li ngay obligé mooy da ngay bàyyi sa responsabilité, da ngay bàyyi sa responsabilité. Ni ngay bàyyee sa responsabilité mooy da ngay naan xaaral ma retraité, xale yi daal maa leen jur, xaaral ma bàyyi leen ci mbedd mi rek. Su ko defee nga jël waxu Olof Njaay bi, xale yi daal Yàlla gémmiñ gu Yàlla bind dina ci def wërsëgam, Yàlla mi leen bind dina leen dundal. Su ko defee nag xale bi lenn lay dundee, génn ci mbedd mi, baas bu mu séen dégg ñu teg fa ay waay Papa Njaay, Papa Njaay géwél, mu topp musique ba di déglu di déglu ba yegsi ca baas ba, taxaw fecc. Bu gisee ñu lekk laax ba desal laax ba, mu jël ko ñëdd ko, mooy ndékki li. Su gisee ñu añ ba desal boolu ceeb ba, mu añ ko ba suur, jël yaxu ceeb ba téye. Bu xew ma jotee mu yendu fa ba heure reer jot, mu gis ñiy rekk vermicelle yeeg palaatu soos yi. Bu ñu lekkee ba pare, may xale yooyu di jiiroo vermicelle yeeg soos yi. Seen yaay nag bi mu yeewoo ci 8 heures ak seen papa ci lañ gëj a lijjanti xale ba. Ba 10 heures ci guddi ci la ñuy xool xale ba ñëw, ñu ne ko foo nekkoon, mu ne dama demoon ngénte li nekkoon ci koñ bi. Ñu ne ah, musique ba kay laa dégg, kon fa nga yendu. Xale bi noonu lay dundee, yaayam lijjantiwul, papaam lijjantiwul.
Xooluñu ndax lekk na, xooluñu ndax naan na. Sénégal da ngay judd rek commencé di débrouiller sa bopp. Te xale warul débrouiller boppam, xale papaam moo ko war a débrouiller ak ndeyam ak baayam. Mais Sénégal da ngay judd nekk xale di débrouiller sa bopp. Xale yi tey bu ñu xëyul dem xaaraani du ñu lekk. Am na ñoo xam ne tey bu ñu demul ci seen koñ bi nga xam ne seen kër gi ñu dendal tey du ñu añ. Man xam naa ko, man xaaraan rek laa daan def. Man midi damay natt ban kër laay dem. Man 7 jours yi damay natt sa bu tayee. Man dama daan xaaraani ba jekko. Maa ngi dëkkoon rue 11, damay dem xaaraani ba rue 31. Balaa midi di jot daf may jël une heure de temps ma jugee rue 11 ba rue 41, une heure de temps la ma koy dox lépp pour añi ji ke ñëm ulay mbaaw. Fa laa daan dem di añi ji. Parce que xam naa ne suñu kër bu ma fa toogee du ma fa añ parce que dañoo bari. Benn cinu ceeb la ñuy def, du mat sax kilo liibar, teg ci benn yaboy. Te ñun amuñu, waaye day am ñu ñuy xaaraan si ñun. Ñun ñi ñu gën a pauvre dañuy ñëw xaaraan si ñu. Dafa am ñoo xam ne ñoom ñoo ñu gën a pauvre, ñoom dañuy ñëw xaaraan si ñu ci ñun ñi nga xam ne ñun li ñu am doyul. Man nag, man ma dem, man Yàlla dimbali ma, man ma yàgg nekk nitu nit ñi. Man nag Yàlla daf maa yàgg boole nit ñu baax ñi. Xetu ceeb yi te xetu ceebu ku riche ak xetu ceebu ku pauvre, ça fait différent. Ñun sañu xetu ceeb day mel ni daakande. Suñu waree añ, xetu ceeb bi buñ ko jéqee day mel ni daakande gu ñu jéqi. Soo demee këñam ulay mbaaw nag, bu nday ami kan yaayu ulay mbaaw ak yaayu awa ndaw bu jéqee ceeb bi ba xetu jën gi xëcc, nga xam ne riisaas rek kay dëgg. Yabooy la ñu sóor ak jay. Xëy yéen a ngi fàtte jay mooy jën bu lewet boobu di jar ñeenti 100 francs. Jën bu lewet boobu di jar ñeenti 100 francs, moom la ñuy sóor noonu ba seppi ko noonu def ci daqaar gi teg. Nday ami kan nag jënu bër lay jënd wala sëdd ak yaax. Bu ko jéqee ba ne ko nii, barke alxuraanu karim, ceeb bi day mel ni talaatee mooy ceeb yooyu ngay lekk muy saf suukar, am guu di saf suukar. Ñun nag suñu ceeb bi da nga koy li ma dund Sénégal ba tax ma jël sama passeport bi xotti ko dugal ko ci douche bi. Xamu leen ko sax. Sénégal rek, barke alxuraanu karim. Non, gis nga, yàlla na nu Yàlla baal te jéggal ñu. Waaye ñàkk dafa metti, ñàkk dafa metti. Gis nga xale yi di dem di rey seen bopp, di dugg ci gaal yi, di dem di xaru ji, nga naan leen dañuy dem di deewi, ñii di jaar ci boode yi di dugg, ñuy dee, nga naan lu leen ko jaral. Gis nga nit, fu nit tollul ba def li mu def, yow boo fa tolloon di nga ko def. Ah, ñu ne jay léegi kaati 1000 francs la. Waxu leen dëgg. Jay ak ñaawaayam kaati 100 francs la woon, te léeg-léeg sax ñu defal la ko cinq, quatre jay 100 francs may dëkk Sénégal. Léegi jay quatre jay 1000 francs, quatre jay 1000 francs. Yaboy de, ñun yaboy ñetti yaboy 150 la woon, xaw ma 200 wala ñeenti yaboy. Léeg-léeg sax boo nduggee ñu may la ko. Ah, kon de dëkk bi nag jóg jot na. Quatre jay 1000 francs. Da ngeen di caaxaan nag, bàyyi leen di yokk. Nga Sénégalais ni ngeen bañee seen réew ak ngeen bon ci seen bopp. Yaboy yooyu di jar ñetti 100 francs, yaboy ñetti 100 francs, ñetti yaboy. Marché Tilène, loolu dafa yàgg, 2008. Sos rek ngeen mën yéen. Baax na bu leen seen profil yaa ngi fi de, dañ leen di woo cybercriminalité de. Yaboy du jar 800, yaboy du jar ki ngeen di yokk. Baax na, cybercriminalité ngeen jëm yéen ñëpp. Dama ne man maa ngi fàttaliku, xam nga man dama amoon yërmande ci sama yaay. Man sama yaay daf ma daan yee, su ma yeewee mu ne pour ma dem marché ma ndugg. Léegi suñ ma bindalee li ñuy ndugg yëpp, man suñ ma joxaan 1000 francs wala 1500, dinaa ci nduggal sama yaay yëpp indi ko. Parce que 100 bi mën naa ci am jën, am ci yabooy, parce que am na ku doon jaay jën ku tudd Mënumbe, xaw ma yéen a ngi koy fàtte, marché leen tëllu jën 250 la daan jar. Léegi boo jëndee tëllu jën 250, nga dem jënd saamu jay 100 francs, ñu jox la ñeenti jay. Léegi bu des 150, 150 yi nga dem nga jënd ñetti yaboy, yaboy bu ne 10 dërëm, muy 500. Léegi nag ma dem jënd ay tomate loqoti, ay ñaam bi. Léeg-léeg nag ndugg yi fresh, ndugg yi moom duma ko jënd, dama koy sàcc. Damay taxaw fi meer bay waxaale rek. Su ma ñëwee ne ko waa yow yaa awa, Waaye yow yaa ndeela, mu ne ma waaye yow Pape ñëw nga, naka sa yaay? Ma ne ko ci ma toppee wax ji rek, ma jël benn carotte dugal ci mbuus mi, léeg-léeg ma jël benn supame dugal ci mbuus mi, léeg-léeg ma jël kii dugal ci mbuus mi. Waaw, yéey noonu laay def. Su ko defee nag li ci des ma dem babee ko. Moo tax gis nga alalu sàcc du barke. Su ma demee la ma sàcc, bu ma demee babi, xale yu góor yi gañe ma ko, wala ñuy def pil pil, xam nga pil fils wala tet, su ma ñëwee ñu gañe ma ko. Waaye marché moom, sàcc ndugg moom ak maa ci gaawoon. Yaa ngi dégg? Léegi nag su ma demee ba ñu gañe ma, damay ñeññ, damay demaat ci marché ba di yenu. Xam nga yenu, man def naa lu ne. Man suñ Sénégal a torox, ay Sénégal a torox, waaye Sénégal dafa torox ba ko fa ne da ngay torox. Yàlla na di Yàlla yërëm yéen bu ngeen barke alxuraanu karim, du ma dellu mukk Sénégal di toroxaat. Gis nga man